Dal leen ak jàmm mbokk internet yu les Talibé Sonko TV. Mu mel ni rek ki la di Moustapha Diakhaté ma nga ca fa nga xam ne moo di palais de la justice bu Dakar, ñu fas ko yéene àtte ci ay propos, waaye itam ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko jëmee ko ci askanu Sénégal, maanaam askanu lëmm. Nga daal di boole rek daan ne dañoo torox. Kàddu googee daal nekk nag kàddu goo xam ne boo ko càmbaree ba ci biir la muy signifié dafa daal di bëri, waaye itam nekk lu doy waar. Kii di El Malick ni ki démb daal na ci ñëw, ndax kat dañoo torox te ay kilifa daal leen di woteel, waaye itam ay li nga xam ne moo di ay kilifa yi diine yu mag daal leen di sànnil seenu carte, nga booleel ñëpp daal dañoo torox. Te baatub torox boobee daal mu mel ni rek kii di Moustapha Diakhaté foofee ca palais de la justice bu Dakar ma nga jàkkaarloo ko way àttekat yi, ñu fas ko yéene àtte nag, ñu xool ba xam rek kii di Moustapha Diakhaté dafay daal di tëdd ca kaso ba wala itam des koy daal di bàyyi mu ñibbi. Lu ca mën a am rek, bu ngeen ñu toppee da ngeen am réaction boobee ca palais de la justice bu Dakar. Kon jamono ci moom mii di Moustapha Diakhaté ma nga fa nag ñuy àtte ay mbiram di ko lëñbët. Ñu àndandoo teewlu kii di njiital réew mi mu di Bassirou Diomaye Diakhar Faye niki tey ji ci daara yi.
Nga xamante ne mën na nuroog luy gàkkal daara, ñu gën ko defar, gën ko ñongal, muy ni ñuy taxawoo xele yi ci ni ñu nekkee ci mbedd mi. Loolu nag responsabilité état la, waaye responsabilité ñi nga xamante ne ñoo nekk ci daara yi la. Dinañ ci gën a taxaw bu baax, gën a jàppalanteeg daara yi pour xool naka la ñuy fexee ba loolu jóge fi, waaye njàngaleb daara gën a sax, gën a dëgër, gën a ànd ak jamono ak nu muy doxee. Kon dina baax bu ñu demee ba toogaat, ñu waxtaanaat li ñu bëgg daara doon, naka lay méngoog jamono, pour ñi nga xamante ne ñooy génne ci daara yi mën a intégré wu ci nu mu gën a yombee ci société sénégalaise. Loolu moo tax may woote ci bés ni ki tey ci njiital ministre de l'éducation nationale, booloo ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci daara yi, pour ñu am ay waxtaan yoo xamante ne ay assises nationales des daara lay nekk. Waxtaan yooyu day tax ñu xoolaat biñ ci toogee, muy ñii nekk ci daara yi, ñii nekk ci gouvernement bi ak ñëpp ñoo xamante ne ñuy jàppale ci nu ñuy waxtaanee te ci lu war a nekk réforme yi ñu war a andi pour daara gën a taxawee lii di place am. Loolu nag buñ ko waxee dañ ciy xalaat ñetti tomb. Bu ci njëkk mooy naka la ñuy fexe ba daara taxawaat ci place am, ba fexe ba kii jaar ci daara ak kii jaar ci beneen école, donte ñoom ñëpp ay doomu sénégalais lañ, état du Sénégal taxawoo leen, yemale leen képp ci ku nekk boo tane ci yoon wi nga xamante ne foofu nga bëgg a jaar pour defar sa bopp. Waaye tamit dina baax ñu fexe ba nit ñi bu ñu jàngee diine ba pare ñu bañ a am pour jàngaat, maanaam ñu xool ni ñu leen di jàngalee diine, lan lañ leen di jàngalee ci wetu wa, pour bu ñu paree ci njàngum diine ñu mën a am liggéey goo xamante ne ci daara ji lañ ko commencé jàng, pour mën a bokk ci ñoo xamante ñoo ci gën a xarañ, ànd ceeg nag lépp loo xam ne mën na leen yombalal seen liggéey fii ci biir réew mi wala ci bitim réew. War nañoo tamit xool naka la ñuy sampee kuréel pour gën a taxawu daara, muy taxawoo goo xamante ne dafay jaar ci koom, waaye dafa jaar tamit ci liy jëmal daara ci kanam. Te xam naa ne waxtaan yooyu buñ ci demee bu soobee Yàlla dinañ ko gën a matal. Réforme bii nag ñuy waajal, te xam naa ne lépp lu ciy tukkee ci waxtaanu ñii fi teew tey nar cee teew ci bés bu jotee ñoo ko nar a waxtaanee, ndax boo bëggee dimbale waa daara faw nga laaj la waa daara ji fan lañ mën a jaar ba dimbale leen méngoog li nga xamante ne mooy seen gis-gis. Waaye am na lu ñu seetlu mooy daara yi nga xamante ne gën nañu leen moderniser ba dem ba tey ñu egg ci ay université, bokk ci ñi nga xamante ne loolu la daara mos a jàngale, yàgg nañoo may ndam, surtout ci compétition internationale yoo xam ne ay góor ak jigéen mel ni ñu fi jaar sànq yàgg nañoo yëkkati raaya Sénégal. Waaye nañu fexe tamit ba ñi nga xamante ne dañuy génn ci daara yi di dem ci université islamique yi, que mu nekk fii ci Sénégal wala mu nekk ci bitim réew, mën na booloo bokk liggéey ak ñi nga xamante ne dañoo jaar ci système éducatif traditionnel bi. Bi mu bëgg a wax foofu mooy école moderne bi defar les fonctionnaires notamment et les autres acteurs de la République. Kon mbokk yi, lii nga xamante ne mooy li ñu.
Donnee ci daara te muy alal goo xamante ne amul njëg.